Nguur. 2012 da ngaa commencé wàññi. Tey nga dem ba di ko waaj a jeexal presque 12 ans après nga tëjee wàññi. Kon bu dee yow am nga échec wala am nga réussite, loolu logique la boo xamante ne ñëpp xamal nañ ko seen bopp.
Mais Maïmouna, wàññi juróom moo gën yokk juróom.
Waaw, boo yokkee 20 wàññi juróom.
Waaw, d'accord, ok, su fekkente noonu nga ko gisee.
Waaw, ku yokk 20 wàññi juróom.
D'accord.
Kooku wàññi woo dara.
D'accord, loolu c'est important. Alors Maïmouna, man bëggoon naa xam en tant que jigéen, l'affaire Ousmane Sonko Adji Sarr, noo koy dundee?
Ah, ni ma koy dundee de jamono tey jii mooy di tout simplement am naqar.
Waaw.
Naqar bu rëy rëy rëy. Parce que naqar bi ma am mooy damaa bokkoon ci jigéen ñi nga xam ni dañoo xeex criminalisation du viol. Ñu am suñuy rakk yoo xam ni 2018 dañ leen faat, donc Binta Camara ak ñeneen ci viol. Faatin yu ñaaw, ñu ànd ñun ñëpp xeex pour que délit bi doon crime, bañ a nekk délit. Ba ñu am ko. Daanaka dañoo def loi bi rek, amuñu lu ñuy fay lu dul daal di jël benn genre simulacre de dossier boo xam ni tey tax na ba suñu rakk yeeg suñu doom yi, képp kuñ ci violé sax, bala ngaa waxati di nga am tiitaange ci yow, parce que kenn ñemeetul tudd turu viol. Parce que dañoo jël viol, banaliser ko, politiser ko, teg ko ci place publique bi. Ba léegi xale yi ndaw yi sax, sama doom yi sànq rek école dañ ma doon wax lu ñu doon waxtaanee ci affaire ay viol ak ay thèse ak ay yu demee noonu. Loolu nag am naa ci naqar lool, parce que loolu taxutoon ñun ñu xeex pour am criminalisation. Bu ñu koy doon xeex ñun, c'est pour que jigéen ñi libéré wu, pour que jigéen ñi ñu bañ a ci leen boom, pour que ku leen di boomati wala di leen sàkk wala di leen violer, nga xool bu baax xam ni la la ciy fekk crime la léegi boo xamante ne sanction yi dafay lourd te di nga ko réfléchir à deux fois. Mais nag gis nañu ni nga xamante ne noonu nañ ñu fayee criminalisation. Foog naa boo bokk naa ci ay moroom bu sénégalais yoo xamante ne rafetlu wuñu loolu.
Alors d'accord, kon li ñu ko ñàkkal fayda pour yow, loolu rek moo la ci naqari.
Moo ma ci naqari, waaw.
Man dama jàppoon ni au moins en tant que jigéen, dëgg la, wax nga ko. Moo question bi moom moo nekkoon far nga ak Ousmane Sonko, dëgg la, ba ay jigéen nga itam, Adji Sarr nekk jigéen. Moo taxoon ma ni bi nga déggee itam président Ousmane Sonko génn ci audition bi, def sortie bi, wax lu jëm ci wàllu test ADN bi nga xam ni sollicité woon nañ ko pour mu def ko, mu bañ ko, ndax loolu itam da nga ciy ànd ak moom ci loolu?
Waaw, man damay rectifier rek ni faruma ak Ousmane Sonko ci viol bi. Man dama far ak dëgg.
Non, man waxuma la da nga far ak moom ci.
Waaw, ah, da nga ni dama ànd, waa, dama ni fii, waa, dama far ak moom ci politique bi.
ànd ak moom ci
Waaye ci dossier bii man dama ànd ak dëgg, ànd ak les faits, ànd ak li nga xamante ne man loolu laa xeexoon pour ñu nangu ko, muy viol doon crime. Te viol ci lu ñu xam ñun ba xeex ko ba ñu ne nañ ko def crime, parce que dañu xam ne viol dafa nekk loo xam ne des fois da ngay nit dinañ ko violer sax ci biir sëyam, ndax viol dafa nekk lu xóot, dafa nekk loo xam ni dafa tabu ci suñu société. Du wax mooy tax nga prouver viol, du jooy moo tax nga prouver viol, du yuuxu mooy tax nga prouver viol. Viol li koy prouver mooy ay faits matériels, mooy ñu sàkku nit ki, violenté ko. Liy prouver viol tamit ba tax na man mënumaa far ak ndaw si nga wax mooy certificat médical. Te certificat médical bii génn fii te docteur Alfousseynou Gaye joxe ko, dafa nekk loo xamante ne dina sa dafa dëggoo li ma dafa am un préjudice bu muy def suñu rakk yi ak suñu doom yi. Parce que tey képp ku ñu violé ci di nga ragal: man est-ce que su ma demee hôpital dinaa am certificat médical boo xamante ne moo ko mën a prouver? Parce que nag viol du ay plateau télé ñoo koy prouver, du ay damaa far wala faruma, du damaa bëgg wala bëgguma. Li koy prouver mooy ñu mën a fekk ñi nga xam ne mooy seen liggéey, muy ay expert, ñu ne diw mii dañoo egg ci kawam, diw mii jamono ji mu waxee ni dañoo egg ci kawam, am nañu ay preuves matérielles yoo xamante ne moo tax ñu dal ci kawam. À partir de ce moment, man leneen lu topp ci dossier yi intéressé wu ma. Man à partir du moment où médecin légiste bi neen rapport amul, te ma xam ni viol boo ko waxee te nga tudd ko ci sa gémmiñ, c'est parce que da ngaa am rapport physique yi ak nit ki. Ku amul rapport physique ak nit ki, man du ma dem di luqati leneen lu ne ci ginnaaw. Li may jàpp kay, xam nga mooy lan, te moo tax itam ma soutenir Ousmane Sonko, mooy un adversaire politique bu ñu bëgg a liquider. Parce que comme li may wax rek, bukki bi màttoon Khalifa Sall, matt Karim Wade moo ne fii ba tey, te bukki boobu président Macky Sall la tudd. Bukki bi bëggut a am adversaire, bëggut a am ku ko remplacer. Bukki bi liggéey na ci dëkk bi loo xamante ne ragal na moom ginnaawam. Te ma jàpp ne nag, Pape Ngagne, ñun ñëpp am nañ responsabilité ci dossier bi, parce que li am solo ci réew mi bëri na. Président Macky Sall dafa nekk en fin de mandat, scandale yi bëri lool, dëkk bi metti lool. Mais bu ñu bëggee ñun accepter dugg ci jeu bii, Mooy jeu de ping-pong. Man Maimouna Bousso duma ci dugg.
D'accord. Alors yow dëgg nga at àndal, atteeguñu, nga jàpp ni par exemple mënoo ànd ak Adji Sarr, parce que da nga jàpp ni ko nekkul ci dëgg, Ousmane Sonko moo nekk ci dëgg. Te yow nee nga dëgg ci dëgg nga àndal, alors que mbir yi mi ngi ci yoon, xamagoo lan moo nekk ci mbir mi, nga bëgg a jël décision bu mel noonu.
Dama loolu laa
Est-ce que jàpp nga ni loolu lu objectif la?
Ah kay, parce que loxo yoon yi mu nekk, loxo yooyu laa wóoluwut. Tëbuma tëb rek ne ànduma ci, parce que ba mu amee danoo taxaw déglu ñaari version yépp. Bi ñu dégloo ñaari version yépp, ñu taxaw xool les faits. Kenn ku ne ci ñun nag, loo ko mënti nangul xelam moom mënoo ko bañal. Ku ne di seetaan nag.
Mais bi nga dégloo ñaari version, déglu nga bu Adji Sarr?
Déglu naa bu Adji Sarr bu baax a baax, comme sénégalais yépp nuñ ko dégloo. Foog naa ni moom ci jëm boppam tey bu ñu ko delloo woon ginnaaw, la mu waxoon du ko waxaat, wala li ñu ko waxloo woon du ko waxaatee noonu. Ñu déglu ci yoo xamante ne dama ni la ñun ñëpp en tant que ay jigéen, bu du woon li mu doon jigéen, dañuy porter plainte contre moom, parce que li mu def dafa ñaaw ci deru jigéen, parce que jigéen ñi fowee wuñu viol, caaxaane wuñ ko, suñuy doom, suñuy rakk la ñuy violé. Kon viol jëluñu ko pour di ko def ay naa am xaalis, di ko def mbiru politique, di ko def naa am buzz, di ko def ay foweekaay. Mais dafa nekk jigéen moo tax mu am fuñ ci mën a yem. Waaye nag bu ñu yoree suñuy nopp itam di déglu, gis ñi nga xam ne ñoo séq dossier bi. Faram fàcce nga woote nag, muy émission boo xam ne man dama ko yàgg suivre, bëgg ko. Kan moo yore dossier bi? Ñu tudd ci sëñ Bassirou Guèye, ñu gis ay doxalinam moom sëñ Bassirou Guèye, gis taxawaayam ci yeneen dossier, ndax bii rek du premier dossier am. Ñu topp ko itam, saytu ko. Ñu gis itam li nga xam ne dégg nañu ay militaire wax ko, ndax gendarme ñu dañ leen respecté te ba tey dañ leen respecté. Sëñ Bassirou Guèye mënta tax lu ñu respecté gendarme yi, parce que gendarmerie nationale, cër bi ñu am ci sénégalais yi, waruñoo nangu sax politique di tax ñu koy xajamal. Kon bu ñu gisee doxalinu sëñ Bassirou Guèye, gis doxalinu état bi, natt nattaat, xool situation bi yëpp nu mu demee, ñun ñoo yëy far ak dëgg.
Léegi yow, foo gisee doxalinu Bassirou Gueye ci rapport bi ngay wax, mooy bu interne bu gendarmerie bi nga wax wala ban?
Waaw, boobu de moo mujj.
Waaw.
Mais balaa boobu.
Te loolu wóor na la ni lu authentique la?
Balaa boobu.
Te wóor na la ni, ndax li ngay wax ni, wóor na la ni lu authentique la?
Non, ma ne balaa boobu, ndax man rapport bi sax dama koy dégg, gisaguma ko. Bëggoon naa ko gis nag. Parce que ma ne balaa boobu. Balaa boobu sëñ Bassirou Guèye daf fay def yeneen. Parce que dossier bi, déggoo li ma la wax, beaucoup d'eau a coulé sous les ponts, yàgg na. Depuis 2021 ba léegi lu ne am na fi. Sëñ Bassirou Guèye mii dafa am accusation grave yu ñu ko accusé. Man dama bokk ci ñooñu nga xam ne duñu accuser nit rek ma gëm ko. Damay def samay enquête bopp, parce que xam nga ce qui est malheureux mooy presse moo war a def ay investigation, leeral askan wi. Waaye bu presse décidé def fait divers, leeralatul askan wi, askan wi mooy dem di wutal boppam information. Man damaa sol sama daal. Ma ne waa bi procureur bi, qu'est-ce qu'il gagne? Lan mooy carrière am? Fan la jaar? Lan moo tax ñu koy tudd ci yi ay complot, ay affaires yu demee noonu?
Da nga am ak moom problème personnel?
Xaw ma ko, xamuma ko. Xamuma ko, yàlla Xawma ko, amul dara lu personnel.
Amu ci dara lu personnel?
Dama ko enquête rek, topp ko.
Laalewul sa coow kër gi ñu doon Coow boobu, kër googu.
Yàlla tere, xaw ma ko. Non, du sax moom c'est le procureur de la République.
Non, dama ne laalewu ci moo tax ma wax la.
Non, laalewu ci parce que xamuma ko. Bu ci laale woon, ma ne la laale.
Lu tax mu intéressé la?
Li tax mu intéressé ma mooy Li tax mu intéressé ma mooy dafa yoroon yeneen dossier, dossier Khalifa Sall, dossier yi fi jaar yëpp dafa jaar ci loxoom.
nga ci investiguer?
Te à chaque fois dañ koy def loo liggéey boo xamante ne rafetul. À chaque fois dañ koy décrier, à chaque fois dañ koy joxoñ. Ñun itam ci dëkk bi leen dëkk, nga ne ci tribunaux yi di dégg ay magistrats.
Léegi nga enquête. Nga enquête.
Ma enquête. Waaye xam nga li ma njëkk a trouvé, lu tax ma ne kii li ñu koy jiiñ war naa mën a doon dëgg. Awma problème ak kenn nag, te foog naa ne àdduna kenn ku nekk ñaan nga yàlla am teraanga. Mais xam nga ñun on est des citoyens. Si on voit des procureurs qui construisent des immeubles, qui sont presque des milliardaires, est-ce que ñun en tant que citoyen waruñu mën a xalaat suñu xel yi? Mais kii li ñu koy accuser, est-ce que du dëgg? Parce que kii fu mu jëlee alal ji muy tabaxee? Surtout fii ci Mamel bi fii.
Maïmouna.
Ah.
Mais xam nga Xam nga boo demee bay accuser lu mel noonu un procureur, jël nga sa responsabilité.
Entre autres. Bien sûr, ak samay preuve, samay responsabilité ak sama ay preuve, parce que nag il est temps que mbir yi changé, parce que ñun léegi sénégalais du ñu nangooti ku nërmel suñu xel tey bu ñu.